Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu mi ngi jëm ci kàddu yi nga xam ne ki ñuy wax Yékini Diop, te ñu xamoon ko ci làmb ji, mu doon bërekat bu mag boo xamante ni li ñuy wax roi des arènes jël na ko fii ay ati at. Am na ñu tudd 8 at, am ñu wax ne xañ na ëpp na ko wala manqué na ko. Lu mën a am rek, nekkoon na fi koo xamante ni joxoon nañ ko li nga xam ne mooy ki dàq bëri wala ki nga xam ne mooy seefu bërekat yi, mu yore ko. Yékini moom nag, xam ngeen ne Yàlla moom lu bari da koy aale, da koy jëlaat, muy ak kàttan, wér ak yu bari da koy aale rek, da koy nanguwaat joxaat ko keneen. Ñi ko jiitu woon am na fi ñu yore woon roi bi, ñu jël ko teg ko ci yeneen loxo, jëlaat ko teg ko ci yeneen loxo. Bu dee ci wàllu bëri bi rek taxut sax may jël kàddu, waaye kàddu yi, jëmmi kàddu yi mu doon wax, nga xam ne ñun dañuy yëngu ci wax, te bi mu waxee kàddu yooyu nit ñi prêté ko nu bare bari, ñun ñu xaw cee wuuteeg ñu bari aw gisin, aw déggin. Waaye moom mi dañ koo yàgg a topp ci wàllu communication. Bu dee wàllu làmb moom, ñëpp leeral nañ ne jàmbaar la woon, mën na ko, ndax lii tax ñu wane ne mën na ko, def na ko, daane na fi ñu bare bari. Bu dee ci wàllu communication, ñiy wax ci wàllu làmb, jàpp naa ne bokk na ci ñi ci dàq dàq communiquer, ñi ci dàq communiquer bokk na ci. Moo ki ñuy wax Tyson. Xam nga ne boo xoolee Balla Gaye taxul mu mën communication, Modou Lo taxul mu man communication, ki ci des Gris Bordeaux xaw na man communication, ak kan naan wax Xaadim Njaay ak ñooñu ñëpp ñu ci Xaadim bi may wax Gajaga, Xaadim Gajaga laa bëgg a wax, Gajaga, Gajaga, waaw, ñoo kooku laa bëgg a wax. Xam naa ñoom daal laa gis ne mook Tyson daal ñi ci dàq dàq communiquer ci la bokk, def communication ci la bokk. Te loolu sax bokk na ci li leen fi téye woon ba nu gën fee yàgg ci wàllu mbëri, ndax communication dafa bokk ci loo xam boo ko mënee dafa am leneen lum lay dimbali lu bokkut ak yooyu. Yax yaam yi mën na maa jël benn kii ma wane ni communication sax moo ko daane, maanaam communication bu baaxul moo tax mu ñàkk làmb ji ci Balla Gaye, ndax daf koy communiquer nu communiquer xol, communication xol boo xamante ni loolu daf lay topp ba booy bëre day am lu mu la téye, daf ko téye. Te bu seetloo li ma ko wax, xam na ni communication moo ko xañoon làmb jooju. Bokk na ci li ko gën a xañ moo Balla Gaye, communication boobu fu baaxul woon, daf caa xuloo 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 bu metti, waxe ci xol yu bari ba gis ngeen loola da ko topp ba ci biir làmb ji. Kon communication lu am solo la. Dafa wax ne fan yi dañ ko wone ko, dañoo gis ne danga gëj a wax génn, lan moo waral loolu? Ne li ko waral de bokk na ci wax ji dafa bari, ñépp di wax, ñi xam ak ñi xamut di wax, ma préféré man pour noppi, pour noppi. Yonent bi ne woon ne ku noppi mucc, ku noppi mucc, ku noppi mucc, mu noppi. Te loolu mu wax lu dëggu la, lu dëggu la. Dafa am kilifa gu baax gu nekk fii ci dëkk bi. Dafa am jamono ñu ne ko: "Sëñ bi, war ngaa wax de, war ngaa wax, ndax ñëpp a ngi wax." Mu ne ko: "Boobu la noppi jot. Bu demee ba ñëpp di wax, boobu la noppi di jot." Wax yi, argument yi mu war a àndal, bu fekkee Yàlla nattoowu la yooyu, benn ba mooy nga xam milieu bi ngay waxe, xam waxtu bi ngay waxe, xam fi ngay waxe, xam fi say wax di xale àgg. Sëñ Bay Jaxate dafa waxoon ne Booy wax na ngay peese say wax, peese fi ngay waxe, peese ñi ngay waxal, peese fa say wax di xale àgg. Ndax niveau boobu am ñëpp am nañ ko? Déedéet, amuñu ko. Te làmb mooy li gën a bon communication ci li ñuy def ci communication di ko ci def, làmb ci gën a bon communication. Ay ba ma laalee ma dóor la, saaga la, dinaa la def nii ak dinaa la dammateeg dinaa la noq, dinaa la def nangam, yooyu la ñuy wax ba làmb ci jeex. Loolu communication la. Loolu lan la ci nit mën a jànge? Dëgg la, xaj na boo xoolee ca fond ba di nga gis ne loolu dafa am lu muy jaay ci làmb ji, dafa am lu muy def ci làmb ji. Dëgg la, baaxut nii, mais am na lu muy def ci làmb ji, ndax tension boobu lañ bëgg mooy jaay làmb ji, ñoom dañ koy wax sax. Waaye ñàkk a waxam googu, gis naa ne lu ikma bu rëy ci am, ikma bu rëy moo am ci loolu, ndax moom xam na li muy wax, xam na ni muy waxe, xam na ko. Te lii mu wax lu ra ñi xam wax te di ko déglu te amuñu dara luñ ci ëmb lu dul wax ju baax, xam nañ ne loolu mooy kii. Fi ñu toll danoo dem ba ñoom kalaasam googu war wax. Xam nga dañuy wax ne dafa am ci nit ñi ñoo xam embouteillage la, ni oto yi di def embouteillage ci tëli bi, noonu la ñuy def ci wax. Dañuy embouteillage la ñuy indi rek ci. Boo xoolee waxam ji neen ko polémique bi sax, da ngay xam ne am na nit ñoo xam ne fi ñu toll ñi mu doon wax feeñ nañ. Waaw, ndax fi ñu toll bu wax bu jógee, ku nekk da nga ca xool la nga ca moom, doonte wax ji yow taxoo koo jóg, waaye xam nga ni lii yaa ko ci moom. Moo tax wax ja dañoo daal di jóg, ay ñoom bekkaay ak ñoo ñëpp polémique. Te wax dafa am yu bari yuñ ci def. Bu fekkee da nga ciy leble, da nga ciy fayu, da nga ciy fay bor, da nga ciy lekkam neexal, loolu doo ko mën a waxee dëgg-dëgg waxin wu kii mën a wax. Loolu nag bu fekkee yow yooyu du sa kii. Te wax dafa riis, dafa riis, riis. Yonent Yàlla Musaa, xam ngeen ne dafa xawoon a dotom, dafa dotomoon, dafa làmmiñam dafa taqoon. Moo ñaan Yàlla ne ko defal Haaruna mu nekk yonent, ndax moom mu gën a leer làmmiñ. Kon làmmiñ wu leer ci la bokk. Moom boo xoolee xam ne làkkat la, waaye waxam taqul lool, te wax ju leer lay wax joo xamante ni te xam na li muy wax, te façon bii ñuy waxee xam na ko. Communication dafa am ñaar: da ngay wax boole ko communiquer sa làmmiñ, sa bët ak ni ngay xoole, yooyu yëpp dafay jeexital te wax day ànd ak wax. Te xam na ko buy wax, dal gi muy am, daluk wax bi yax ni du waxee ci kii, daluk wax am na ko. Xam na d'abord fi muy tàmbalee wax ak fi mu koy jeexale. Loolu daa bari ñoo xamante ni fi ñu toll am na ñoo xam dañuy wax ba ci digg ba bëgg a jeexal, doon xam fu ñuy taxawee. Da ngay gis ñu laawar ca di ca di ca di ca kii ba wax jëmujj bu noppee doo gis ne pourtant noppi noonu. Loolu dëgg la, ndax parce que làmb boo waxee ni mu tëddee wala nga bëgg moom sax waxtu woon ci làmb rek, dafa waxoon rek ne loolu moo ko dafa généralisé woon, mais du ci jëmmi làmb. Abdou Diouf mi bi mu bàyyee Sénégal, bi mu daanaka pour ñaata yoon ngeen ko mas a tàllal fi micro muy wax? Bariwul, daa dem rek toogi, xamuñu lu tax mu toog. Te it nit bu noppee amoo benn Siise bu suufee boo ko mën a Siise. Toujours da nga koy nattuwaayam mooy kii ku kawe la, ku màgg la. Waaye saa bu waxee ngay xam darajaam fan la toll nag, ak niteem ak gëddaam fan la toll. Bu waxee, wax ji moo koy yëkkati ba ca kaw, waaye wax ji moo koy detteel ba ci suuf. Moo tax ki toog waxul solu, kooku mënoo koo natt ci lu dul yow natt bi nga koy natt ci rafet njort mooy kii ku kawe la, ku am grandeur la, ku nangam, moo tax mu noppi nii. Waaw, te fi ñu toll ñi xamul dëgg dëgg dëgg, ñi xamul ñoo occupé média bi. Ngay def benn laaj nga ne waa ñi xam lu tax ñëwunu ci média bi jël seen wàll? Ñu tontu la ne la li tax loolu mooy dañoo xajalut, dañoo xajalut, maanaam ñi xamul dañoo occupé média ba ñun xajatun fa, amatuñ fa place. Ñoom man ñoonu fa xajalut pour ñu mën faa am place. Keneen ki ne déedéet, ñun dañ leen ko bàyyee rek, ndax parce que bu fekkee da nga bëgg sa wax am maanaam am riis, am lu mu peese, te ñiy wax boo waxee fii nit jël wax ja safaane ko, kon li ngay def yow bul perte sa wax, yow noppil rek, bàyyi leen ñoom ñuy wax, bàyyi leen ñoom ñuy wax. Loolu la am ñu koy wax. Am ñu wax ne ci yeneen ikma yaa soxna bi mu ne bul xam wan waxtu nga war a wax, waaye xamal wan waxtu ngay noppi. Mu dell teg ca wax ca ne bu fekkee wax danga jël première muy wax, sa deuxième nga def ko muy xalaat, troisième réccu rek lay doon. Réew moo xamante nii nag boo waxee ñu ne ñu wax la lii, boo waxul ñu wax la lee, Yow préféré li la gën a arrangé, li la gën a arrangé. Bu fekkee yow noppee la gën a arrangé, nga noppi, nga noppi, nga noppi. Waaye dëgg-dëgg li mu wax man gisuma ci benn sikk. Bon, galandir sax la def. Li tax mu waxam ji sax mu gën a tee peese wu mooy nii nu ko commentaire, nii nu ko commentaire day wane ne moom am na raison ci kaw nit ñi, am na raison. Li tax mu noppi mooy ginnaaw wax ju baax ji, rafet ji la wax, ju sell ji, ñu jël ko prêter ko nu nekk, ñu nekk nu prêter ko. Kon lii mu defoon, système bii mu jëloon, noppi moo ko gën a arrangé, moo ko gën a arrangé. Ndax ñi ci wax commentaire, ñi commentaire bu baax daanaka bariwul, bariwul, bariwul. Kon daal xam naa ne man dëgg-dëgg Yékini ku mën a communication la, ci ñi gën a dal, gën a teey, gën a am civilisation, gën di bàyyi waxam di ko xóotal. Xam nga wax man ngaa wax nii rek ci kaw gi, waaye xóotal sa kàddu bala nga ko yëkkati nga xóotal. Te ku mën a déglu wax la moom Yékini. Bu lay tontu nii wala ngeen di werante nii, yi ngay wax yépp da koy bàyyi xel. Yow boobu bu fekkee da ngaa safaanewaat wax ji, da lay wax ne la déedéet, yow waxoo nii wala nangam wala lu tax waxoon. Moo Bécaye Mbaye mi dëgg la jëlee na ci noo xam ne xam nga yem ca wax yooyu yëpp ci li ma waxoon ne ci communication boobu ci la daanoo, moo ko daane. Communication da nga ciy daanu, mu daanewaat la ca leneen la nga war a jëf, ndax da lay topp. Communication daa mën a topp nit, daa mën a topp nit. Ndax xam nga àggoon na ci mer bay wax Bécaye ne ko fa saraxu diw sàngam sa la nga ca wax agsi na ci man nangam ci biir public bi. Te ku ne xamoon na ne moom du nit ku ñàkkee noonu ay worma ci nit ak yooyu bay ci public mu cay wax ak yooyu, mais dafa mujj mer ba communication boobu moo ko lor. Moom ya leer na ma ne ku ko gisoon tey la mu communiqué woon, ku ko laajoon dina wax loolu réccu na ko, te loola lor na ko, da koo topp ba ca làmb ja, da koo topp ba ca làmb ja. Kon lii mu wax dëgg-dëgg mi ngi kii, te ku xam communication la. Li tax ma xam ko mooy ci sërif mi mu doon defee communication, ndax sërif boo xoolee journaliste yi gën a yaru bokk na ci, yoo xamante ni dal na, xam na li muy wax, ku am respect ci nit ñi la, ku am respect. Gisoo sërif teere bi kenn dugalugu ko ci teere nangam ak nangam ak nangam, te teewut ci métier mi yàgg na ci lool, waaye kenn dugalu ko ci teere dangaa faral ñii, dangaa contour ñii, dangaa def nii, déedéet. Lu nekk da koy def ci, ndax wax dafa am lu muy àndal, muy balaaxa ak fasaaxa ak ikma ak discipline, yar. Yooyu yëpp lu ci des rek day damm wax, day damm wax. Moo tax te sërif yooyu yëpp daf ko wax de yàlla, macha allah, macha allah, kàddoom boo koy déglu day neex ci yow lool, ndax yar bi ak ni mu koy wodde, ni muy seet bala ko génne dina ko wodd bu baax a baax. Mu dem waxe ca tey waxam ji, bu fekkoon ci beneen kii la ko waxe naa ko ah waaw nangam, commentaire ko nu bare bari, mais sërif commentaire bu woon dara. Gis nga ko, dañu wax wax ji mu jeex rek. Ñoom ñoo am problème, ñi ko doon déglu ak ñi, mais ñoom amuñu problème, ndax sërif xam na li waa ji wax, li Yékini wax. Yékini te xamante ne ak ki mu doon communiquer. Ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.